Sëñ Maam Cheikh Anta ak sëñ Moussa, lan nga ñu jàngatal ci jotaay bi?
Jërëjëf sëñ Amidou, jotaay bu amoon solo la. Kuréel gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri Touba, bokk ci kuréel Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñoo ko doon jàng tey jii. Ñu jàng fa it xasaayit yu am solo, ubbee ko ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, niñ ko baaxoo defee. Jàng nañ fa yeneen i xasida it, bokk na ci xasida gi nga xam ne mooy wakaana xaqan alayna nasrul muminina. Jàng nañ fa it geneen xasida mooy futuxul mukarrimu fii madaxil mukarrami, di xasida goo xam ne itam sëñ bi da ciy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye wakaana xaqan itam danaa ñëw ci xasida googu ci benn minute, xasida gu ci nekk benn minute. Wakaana xaqan di xasida goo xam ne sëñ bi mi ngi ko taalifee gànnaar, ci fa ñuy wax xomaak, fa la ko sëñ bi taalifee. Taalif ko itam ci 10 fan yi mujj ci weeru koor, muy weer wi ñu nekk, nga xam ne foofee ca gànnaar la ko defee. Mu nekkoon ci atum jak sasin di 1323 de l'hégire. Ci la taalif xasida gi di xasida wakaana xaqan alaynaa nasrul muminina. La ko sababoon itam bokk na ca mooy xew-xew yu fa amoon yoo xam ni jullit ñi sonnoon nañ ca lool ci seen digganteeg noonu lislaam yi, ba am ci koo xam ne dafa tëdd guddi gént, muy Abdullahi ibnu Abihi, gént ñëw ci sëñ bu mag bi taalif xasida goo xam ne da koo tënkee wakaana xaqan alayna nasrul muminina, di ci ñaanal jullit ñi. Mu ñëw ci sëñ bi wax ko ko. Bi mu ko waxee, sëñ bi dal ne ko néeg ma, dal di jóg dugg ci biir, génne xasida gi muy gu tooy xepp gu yes peq, dal ko koy jox. Moom sax nee na lu yéeme la, ñaari kéemtaan a ngi ci, ndax bu fekkente ne sëñ bi da koo taalifoon laataa muy ñëw moom, te fekk moom it mu géntoon ko, sëñ bi taalif ko toog di ko xaar, loola moom kéemaan la. Waaye nag bu fekkente ne itam bi mu ko waxee ci la sëriñ bi dugg ci biir taalif ko ci bees bees bi ñëw jox ko ko, loola itam beneen kéemaan la. Muy xasida goo xam ne sëñ Hamidun, wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina ji ko sëriñ bi tënkee, ñëw na ci ay yoon yoon ci biir xasida gi, ndax laaye la joo xam ne bëriwut araf yi nga xam ne moo ko composé, waaye sëriñ bi da koy baamu lu mat ñetti yoon ci njëlbeenu xasida gi. Wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina ju njëkk ji, sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'miniina wa shakur. Sëñ bi ay xasidaam saa bu koy tàmbali da ngay gis ne da koy tàmbalee ci tagg Yàlla, tàmbalee ko ci kañ boroomam subhaanahu wa taala, sant ko. Waaye saa bu demee ba di ko tëj, da koy tëjee ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom ngay gis ca Fawzayni alhamdulillahi alkarimi silminan ala istixaali bi furudin wa sunan. Moom ngay gis ca tuxfatal mutadarriina alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada. Moom ngay gis ca jazbul xulub li allamil xuyub alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabil mustabin maa jamii niami. Moom ngay gis ca mawaahibu naafi itam bismil ilahi yan mooluhaa i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qadra ma qalbi bil iqtidaai. Kon fu muy tàmbalee am mbindam moom da koy ubbee ci kañ boroomam, kañ Yàlla, sant ko, gërëm ko. Bu demee ba koy tëj, tëje ko ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye diggante bi it fu mu fi tuddee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lu mu gaaw gaaw ak lu mu yàkkamte yàkkamte ak lu mu xat-xat, dana julli ci moom doog a jàll. Loolu ci ni muy ci ay jëfinam la ci biir ay xasidaam. Kon wakaana xaqan gu njëkk gi moom mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Mi ngi ko tëjee ci nafayta iblisa li xayri abada fi shahri da wa kulla man lam yaabuda. Loolu mooy wakaana xaqan gu njëkk gi. Boo toftalee, boo continuer, beneen wakaana xaqan bi ci topp mi ngi ko tàmbalee ci wajjih li man xat amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu. Foofu la ko tàmbalee, waaye mi ngi ko tëjee ci najjayta man bi yataallaqu maa min ashayatini fa shukri yasmaa. Loolu boo xoolee diggante bayit yooyu, araf wu ci nekk ci bayit wu njëkk wi nga jël ko, wakaana xaqan alayna nasrul muminina la lay jox. Beneen xasida gi nga xam ne beneen wakaana xaqan alayna nasrul muminina gi nga xam ne indiwaat na ko ci biir itam mooy wajjahtu shukriya ila rahmani almaliki rahimi zil azmani, mooy bayit wi ci njëkk. Waaye bayit wam ko tëjee muy nuun gu mujj gi nga xam ne moo nekk ci muminina, ma nga ko tëjee ci naajaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika. Loolu ñetti wakaana xaqan alayna nasrul muminina la. Beneen aaya bi nga xam ne sëriñ bi indiwaat na ko ci ñaari yoon mooy fastajaaba lahum rabbuhum. Fastajaaba lahum rabbuhum, sëriñ bi andi na ko ci ñaari yoon. Mu tàmbalee ko ci faazal lasina saidu bil xayri wa ba aman lam yasaadu bi dayri. Loolu mooy bayit wu njëkk wi ci fastajaaba lahum ji. Bayit wa nga xam ne moo ca mujj ci araf wi mujj ci miim ga mooy minni lahu anfa wa amdin wa shukur za xidmatin lil Mustafa abdi shakur. Loolu mooy bayit wu mujj te tëj fastajaaba lahum rabbuhum ji. Ñaareelu fastajaaba lahum rabbuhum ji nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci it mooy faaraqtu jumlatan min al mabaaxi min al mubaaxi li man kafaaniya dawil.
Nu baax yi daat koy tëjee nag ci bayit wu mujj wa, muy muhammadun salla alayhi bi salaam wasilati lahu wali qaadal kalam. Loolu mooy fastajaaba lahum rabbuhum ñaareel ji. Mu tëjee ko nag benn aaya ci xasida gi goo xam ne moom aaya jooj mi ngi ko tàmbalee ci falaa taalam nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayuni jazaan bi ma kaanu yaamaluuna. Loolu nag benn yoon la ko ci indi, mooy li des ci xasida gi ba mu jeex, aaya boobu la composé, mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Bi nga xamee ne suñu borom jox na ko wirdul maaxuus minallaahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwén sa la taalif xasida gi. Moo tax ci biir xasida gi sax mi ngi ciy santaale Yàlla ci may gim ko may wirdul maaxuus te diggoon ko ko, mooy ajran kabiran wa thawaban wa jaza wal waadu lii fii ramadana najaza. Loolu wakaan, loolu ci biir wakaan xaqan la nekk. Sëriñ bi di ci jubloo sant boroomam ci pay gu rëy gi nga xam ne payal pay fay na ko ko, te mu doonoon loo xam ne da ko koo diggoon sëriñ Hamidou. Kon loolu jàng nañ ko fa tey ji. Ma tëjee ko ci xasida gi nga xam ne mooy Futuhul Mukarrim bi nga xam ne indi nañ ko tey. Dafay nuroo ak boo ko xoolee Fatxul Fattaax fii madxil miftaax ak Fatxul Fattaax fii xidmatil miftaax. Fii madxil miftaax moo gën a tasaaroo, moom la ñuy jàng, moom la ñuy gis lu baree bari ci jamono yi. Dafa jël araf abajada yëpp, araf wu ci nekk mu def ci juróom-ñaari bayit, nga xam ne par ay buntu la. Bu ko defee tàmbalee ko ca alif ju njëkk ja ba ca seen su tooy ju mujj sa. Lu ko xaw a nuru it la def ci Futuhul Mukarrim gi nga xam ne ci xasida yu njëkk yooyu la bokk ci jamono jooju, nga xam ne 1894 lay war a doon normalement, jamono jooju muy jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu tàmbalee ko ci li ma doon wax léegi, ci kañati boromam, ci tagg ko: alhamdulillahi allazi sarafani bi fadlihi an bidain lis sunani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne wëlbati na sama yitte ba nga xamee ne ci farata ak ci sunna rek la ko jëmale, waaye fexe ba ci ngëneelam yooyu ma wan ci ginnaaw lépp loo xam ne bidaa la. Loolu nag ay buntu la ko def moom it, tagg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kañ ko ci bay wax naan sabata kawnuhu raisal xalqi xabla zuhurihi, maanaam doon gi rasulullahi doon kilifa mbooleem kuy doomu aadama. Loolee suñu borom ma ngi ko dogale ci azal, njëkk doomu aadama di exister, njëkk doomu aadama di wàcc ci kaw suuf. Waaye itam xaw cee bombardé waale Musaylimatul Kazaab mi nga xam ne itam moo doon fowantoo diine, di fowantoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi wax ko ci biir xasida gi: zalla musaylamatu xiina Jaara man fi sama wal ardi laa yu Jaara zillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan.